Kon daal mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi fii ci kër gu mag di Buqaatul Mubaraka ci màggalu Tuubaa gi. Nii la fi mbooloo yi di bëree, di def ay bernde ak i xéewal di ko jox ñi nekk ci yoon ba war a dem ci dëkk bu sell bee di Tuubaa, war a teewe màggal gi. Mbaar mi fi la ñuy defee yenn xew-xew yi, ay gàmmu ak yu mel noonu. Tabax bee ngeen di seen moom la ñu tuddee daaray kaamil. Bu dee daaray kaamil nag, ci jamonoy ko tedd ki la fi nekkoon ba léegi. Gisoo jumaa ju sell ji nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuuba tabaxoon, jumaa jee nekk nii, macha Allah, ak taar bi. Fi mooy Njaareem Jurbel, Buqaatul Mubaaraka, kër gu mag. Fii mooy daaray kaamil. Bés bu set dañ fi wàcce juróomi kaamil: ñaari kaamil ginnaaw buñ jullee suba ba noppi, yeneen ñaari kaamil ginnaaw buñ jullee tisbaar ba noppi, ak benn kaamil ginnaaw buñ jullee tàkkusaan. Fii ci daaray kaamil lañ koy amalee. Juróomi kaamil yooyu di tolloog juróomi julli juróom yi. Te jàpp leen ne kaamil yooyu Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon, ñu ko doon def ci ay jamonoom ba ni mu fi jógee. Kon loolu bërëb bi mooy daaray kaamil bu Njaareem, nga xam ne mooy daaray kaamil bi njëkk ci yoonu murit. Xëy na beneen bu mën a doon rek day roy bii. Waaw, macha Allah, yi nekk Tuubaa gi yëpp daaray kaamil bii rek lañu roy. Mbokk yi, ñu ngi ci pencum kër gu mag, Buqaatul Mubaraka. Yéen a ngi bàyyi xel seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, mu leen defal découverte. Kon lii mooy daaray kaamil bu Sëriñ Tuubaa. Gis ngeen bu baax niñ ko bindee fii ci mbind mi, fees na lool. Daaray kaamil li Cheikhil Xadim Njaareem. Njaareem nag bu ngeen ko déggee mooy Jurbel. Macha Allah.